Mbokk yi, dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaar yi ak bëccëgu tey bi ñu jagleel xeex woppi jabet. Ñu seetlu la nag lim bi fii ci Sénégal moom ma ngay gën di yokk, di gën di doy waar, ndax ca fi nga xamante ne moo di centre Marc Sankalé, seetlu nañu ne at mu Yàlla sàkk daanaka danañ fa nemmeeku lu jege 2500 cas jabet yu yees. Organisation mondiale de la santé ñoom it dem sax ba amu ragal ci wopp ji, dem ba yegg ci juróom-ñaareelu feebar bi yëpp lu muy faat ci àdduna bi fii ak 2030. Loolee lépp dañu ci ànd ak taxaw seetlu ak Fatou Bint ak ki nga xamante ne ji moo di Fatou Kiné Deme.
400 000 mooy lim bi ñu xayma ci Sénégal ne mooy ñi am diabète ci atum 2016. Ñu gis nag ni seetlu gi sax ba xam dëgg-dëgg lim bi doon na ay jafe-jafe ci jamono yi ñu jàpp ni feebar bii kat ma ngay law ndànk ca suuf. Gannaaw nag ab xayma bi ñu defoon ci Sénégal wërngal këpp ci atum 2016 dafa wax ni tolluwaay ñi am jàngoroy jabet bi nag, 100 boo jël daanaka mi ngi ci ñett ak lu topp, bu ñu ko seetloo ci ñi am 18 jàpp 69 at. Waaye nag boo jëlee ñu ëppal 45 at, 100 boo jël lu ëpp juróom-ñaar am nañu ko. Ci centre Marc Sankalé bi faj ñi am jàngoro yi jabet, seetlu nañu ni lim gi dafay gën di jéggi dayoo. Ci atub 1980, lu toll ci 200 cas yu yees daañu leen gis at mu ne, waaye fi mu ne nii ci atum 2005 ba tey la ñuy gis ci ñi am jàngoro jabet jege na 2500. Lim googee nag ñu seetlu ko tamit ci ñi ñëw kër docteur diggante 2018 ak 2019, 100 boo jël gis nañu ci ñu ëpp 20 ñu ñëw di saytu seen yaram. Saytu googu sax ñu gis ni ak jàngoro yi mbas mi daanaka ci atum 2019 jàpp 2020 dafa daal di wàññeeku bu baax a baax. Diwaanu Ndar nag moo gën a loru ci jàngoro yi jabet, ndax 100 boo jël ñu ko am ëpp nañu 10, te bu ñu jëlee Sénégal wërngal këpp, 100 boo jël ñi am jabet ñetti lañu jàpp ñeent. Ñu ne nag faawu ñu taxaw na mu gën a gaawee. Mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi moo ko xamle, nee na jabet bii kat bu ñu moytuwul mooy juróom ñaareelu feebar buy faat fii ak atum 2030. Mbootaay gi nag teg ci rapportam bi mu génnee ci atum 2021, mu ne faawu nag insuline bi ñi am jàngoro jabet ji jëfandikoo ñu yombal ko, garab yi naka noonu ba ci jotee ci barabu fajukaay yi. Waaye li gën a am solo nag mooy moytu yii koy yombal, muy lekk goo xamante ni nii jaarul yoon, toog ne tekk tekkaaral, bañ a yëngal sa yaram, mbaag boo sax nag yaram bu bari ak yeneen yi ñu jàpp ni dafay yombal jàngoro jabet.
Fatou Kiné Deme junj na ko sànq, seetlu nañu ne fii ci diwaanu Sénégal, diwaanu Ndar bokk na ci mooy kon dëkk bi woppi jabet ji yëppee, ndax ña nga fay wax 100 nit yoo fa jël 14 amee nañu ko. Xayma bi toll ci 30 000 doomi aadama yuy dund ak woppi jabet ca diwaanu Ndar. Ñu ànd ak Ousseynou Diop ci ay leeral.
Le taux de prévalence du diabète augmente chaque année dans le département de Saint-Louis. Il y a 3 ans, il était de 10%, mais aujourd'hui, le taux est monté à 14%, soit plus de 30 000 diabétiques à Saint-Louis. Le taux de prévalence du diabète augmente chaque année dans le département de Saint-Louis. Il y a 3 ans, il était de 10%, mais aujourd'hui, le taux.
Jéggalu ci yooyu le tubaab, des na ci dellusiwaat ak Ousseynou Diop jëm ci tolluwaayu woppi jabet yi foofee ci diwaanu Ndar ak nam fa mel, matuwaay ya ñu fa jël ak it lu ñeel mbiri sensibilisation gi. Waxtaane leneen ci xibaar yi, diwaanu Kees la ñu jëm. Ñii di recycleurs yi ak récupérateurs yi, mu di ñuy wut ferraille, seetlu nañu ne ndaw ñi dañ ciy gën di bëri. Ñaare nag barab la boo xam ne ñi cay faral di yëngu du ñàkk ay jàngoro yu ci am. Lii tax kon service d'hygiène ba fa solo dàllam di amal ay sensibilisation yeegu na yi ngir ñu seet nu ñu mën a maytoo jàngoro ji ñu mën a amee ci récupération yi ak yu ni mel. Reportage Cheikh Anta Sey Latir.
Ñi ngi fii ci zone industrielle ci ginnaaw mag bu Thiès. Am na ay quartier yu nekk ci ginnaawam, waaye ay ndaw lañu fa gis ñuy jal ay weñ, ay përëm di ko lakk ak yeneen xeetu weñ yoo xam ne dafa am ay tooke.
Loolu moo tax ñu jot ay nit ñoo xam dañ doon clamé ne ni am na ñuy taal fële lu mel ni ay fil, ay pneu ak yooyu nga xam ni dañuy fexe ba jël maanaam weñ bu fa nekk bi. Weñ boobu mun na nekk aluminium, mun na nekk cuivre, mun na nekk plomb, donc ñu koy récupérer. Ñi nga xam ñooy def liggéey boobu, ñoom seen bopp dañoo exposé wu si ay risques.
Loolee tax nag agent service d'hygiène bu Thiès nag wàcc nag ci bërëb bi, fekk fi ay ndaw ñi ngi taal saxaar si di leen xër. Chef régional d'hygiène bu Thiès di leen xamal tooke yi ban loraange lay indi seen wér-gu-yaram.
Donc parce que luy tubaab di wax ay métaux lourds la yoo xam ni dafa am habitude du nekk si deretu nit ki. Su fekkee xale la nag, vraiment daf koy lor sax automatiquement. Xeetu métaux lourds yooyu am na lu ñuy wax cadmium, am na lu ñuy wax ay bétax, ay përëm, yooyu yëpp ay xeetu métaux lourds la yoo xam ne dañu am tooke boo xam ne mun na lor askan. Donc beneen bi nag mooy loo xam ne lu mooy lu gën ñu arrêté façon liggéey bi ñuy def. Donc si mais li ñu jot a waxtaan ak ñoom, gis nañ ni que ñoom xamuñu lu xew.
Boo leen gisee di xale yi, seen yaram, seen kalam daanaka dafa soppeeku ñuul kukk. Nee nañ xam nañ na sax lii am nay tooke ba feeñ na seen wér-gu-yaram. Papa Ndiaye bokk ci ñoom.
Am nay loraange kay, parce que ñun ñii yenn saa yi ñu waaj sax di sëqat ay sëqat yu métti. Ñu leen di remercier bu baax a baax a baax seen digg bi fii.
Ñii di waa service d'hygiène ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram nee nañ saxaar si nga xamante ni moom mooy gillee ci barab bii de, li ciy jóge de lépp daa ami tooke.
Cheikh Anta Diop, gannaaw waa service d'hygiène, service beneen moo di service régional commerce. Tey jii dañoo xëyee ab karawaan dugg ci lenn ci marché yu nekk ci dëkk bi ngir xool njëkk yu nga xamante ne ji santaane nañu ngir ñu jaay ko ginnaaw wàññi gi, ndax jaaykat yi ñoo ngi koy jëfe. Directeur commerce intérieur xam le ne lu aju ci njëg yi yu ca bari daal jaaykat yi wàccoo nañu ak moom. Fàttali na it ne képp koo xamante ne ji njëg yi ñu santaane jaaye woo ko la la ca mën a fekk ne ay daan. Ñu ànd ci reportage ak Abdoulaye Diop, Alioune Diagne.
Ay gaz ak ay butéeli diwlin yu ñu nangu ci boutique bi fii ci marché Tilène. Ginnaaw ba ko service régional du commerce tege ay daan, borom boutique bi nii lenn rek la yëgoon ci wàññite njëg yi mooy.
Nee nañ xaw ma prix ni ñu koy jaay xaw ma du noonu quoi. Mais normalement balaa ñëw naan prix du noonu, fekk ñu affiché ñu prix yi boo xamante ni xam nga ñun dinañ xam lii nii lii lay jar quoi.
Fii kenn affiché
wu fii kenn affiché wu prix.
Commerçant yi nekk ci marché bii nii, njëg yépp wàññi nañ leen, moo xam ñuy def grossiste wala ñuy def détaillant.
Wàññi bi, bu importateur bi wàññee rek, effectivement grossiste bi dina wàññi, détaillant bi dina mën a wàññi. Te importateurs yi ñoom ñëpp wàññi nañ depuis président de la république joxe mesure bi ba léegi. Importateurs yi wàññi nañ, grossiste yi wàññi nañ, te détaillants yi tam ñoom ñëpp wàññi nañ depuis samedi, dimanche bi, lundi bi. Tey moom kenn waxul waxu prix.
Directeur commerce intérieur di am mbégte ci bëccëg bi nga xam ni wër na marché yi pour xool ba xam fan la prix yi toll.
Gis nañu ni que au niveau du détail am na ay prix yu ñu respecté, muy ci ceeb bi ak diwlin bi, mais am na prix yoo xam ne ni aussi respecté wuñu ko, mooy ci suukar bi. Ñuy fàttali rek ni que tey amul benn commerçant détaillant bu war a mën a taxaw ne mënuma wàññi ndaxte li ma jëndee woon dafa cher wala ni ma jëndee woon jeexagul. Parce que ñëpp xamoon nañ ne que depuis semaine passée que mesure de baisse yi jël nañ ko, et que mesure de baisse bu ñëwee, arrêté bu génnee, application moo ci des.
Omar Diallo ni ku nga xam ni respecté wul règle yi ñu teg, ay daan dina tegu sa ndodd.
Ku ci nekk dinañ la notifier la nga war a fay, mu ngi jëm ci 20,000 ba 200 millions. Am na sax yoo xam ne ni si cas yoo xam ne ni dañu ne carrément dañu lay yóbbu jébal le procureur, moom nga xam ne ni moom moo la war a mën a tëj weer ba 3 weer. Léegi nag yemuñu foofu, beneen sanction bi mooy dañuy calculer li nga xam ne ni moom nga jël ci consommateur bi te waroo ko woon jël, loolu itam yow da nga ko war a delloo.
Directeur du commerce intérieur di leeral ni wàññi bi ñu wàññi njëg yi, région de Dakar rek la concerné. Ci yeneen région yi, gouverneur ya fa nekk ñi ngi def ay conseils régionaux de la consommation pour xam naka la ñuy wàññee seeni njëg.
Fii ci Ndakaaru, ñu bari ci askan wi li ñu gis mooy wàññi gi nga xam ne ñi ngi koy wax ci njëg yi, ñoom gisuñu ko. Commerçant yi ñoo ngi wéy di jaay la ñu daan jaayee ba fi mu nekk nii. Ñi ci joxar bi baaraamam tuuma nag ñoo di borom boutique yi. Ñoom borom boutique yi wëlbatiku tuumal état bi, nee na ne da leen a mayul ba ñu jeexal seen stock, moo tax yi fi xaw a doy waar ci ñoom. Reportage Moussa Mané, Thierno Laurent Mendy.
Gannaaw bu nguur gi jëlee ndogal ngir wàññi njëgu dund gi, mu mel ni ba léegi jafe na ngir ñu respecté ko. Sénégalais yu bari di ñu xamal ni sentiruñ ko.
Nguur gi li mu wàññi kenn sentiru ko, ndax wàññi boo xamante ni loo daan jënd 200 nga dem ñu ne la 175, xam nga ne loolu du wàññi. Wàññi buñ ko mënoon am bu ne 100 francs sax baax na. Fu nekk ni léegi kenn toogatul xaar reer, ndax añ bi ngay añee moom ngay reere.
Mais si borom bikit yi la, mais xam nga buñ ne yokk ñoom ñëpp a yokk, mais buñ ne wàññi nañu wàññi te yàlla tax ñun sonn nañ.
Jamono ji nag ñu bari jàpp ni boutiquier yi Ku jig njaag ñoom ñooy njaag, kenn ci ñoom nangu te woon a àddu yëkkati kàddu ci bile mbir. Kuñ ci laaj mu ne patron dafa génn. Patron, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Waaye ñu dañoo def benn reportage TFM la ci cherté prix yi. Bon, dañu naan souvent borom boutique yi, ñu bëggoon am seen version ci loolu loo xam. Patron bi daa bougé. D'accord.
Grand bi nag dafa génn nii quoi, moo tax moom la dafa am ku ma xaar nii quoi, daa génn.
Grand bi dafa génn.
Waaw, dafa génn nii.
Ci waxtaan gu yàgg la ñenn ñi di soog a nangu àddu ci bile mbir.
Balaa ngaa wàññi ci point final bi, da ngay jéem a wàññi ci point bi fa mu jógee ba pare. Après nga contrôler lépp. Boo contrôler lépp, parce que ni tey bu jëndee benn saaku ceeb tey 19 000, 19 000, 19 000 wala 18 000, mënul jëndee 350 mu jaay 325, loolu kese la.
Soxna si ñu taseeg moom di wari gaz, jàpp na ni nguur gi ni muy doxalee moo jaaduwul.
Na ñun ñii duñ leen boole ñun de, ndax l'état dimbalewuñu dërëm, te ñii bu ñu banquee ñoo ñuy lebal. Du yàgg-yàgg ba ñun ñu jóg boole leen. Faay bi foofu la, suñu complicité lañu, parce que état dimbaliwuñu. Ñii nag suñu banquee ñoo ñuy lebal, duñ leen jéem a boole, parce que li tax du leen boole, dañoo am ñoo xam dañu leen a recruter pour ce travail. Comme que ñooñu nag mënuñu wàcc sur le terrain pour régler situation bi, ñun population bi duñ ko def.
Mu doon xeex bu metti diggante nguur gi, grossiste bi, détaillant bi ak kii di consommateur bi, ndax kenn ci ñoom nangu te bàyyi mu sedd.
DSCOS ak ANAT tey jii siife nañu ak déggoo goo xam ne la ko tax a jóg mooy fexe ba barab yi gaa ñi di fàkk di dëkk te waruñu fa dëkk, loolee daa di dakk. Naka noonu it jafe-jafe yi suuf yi ñuy faral nemmeeku ci réew mi, fi ñu fexe ba jëlee ko fi. Lii mooy solo sa convention bi nga xamante ne ji kon ñaari kilifteef yooyu di institution yi signé nañ ko tey ji. Dañ ci gën a jublu nag bokk na ci gën a dooleel ñi nga xam ne ñoo di agent yu DSCOS yi ci seenub liggéey. Ñu ànd ci leeral ak Mamadou Fall.
Wàllu suuf nekk ab domaine bu am solo ci développement économique ak social bu réew mi, waaye nekk itam domaine bu bëri problème. Loolee nag tax rek faw ñu am lii di saytu ak xool gu mucc ayib. Loolu waral nag kon ay agent yu DSCOS ñu daal di leen tàggat lu tubaab duppee renforcement de capacité, ngir kon ñu gën a ñoŋ.
Ils ont bénéficié de multiples acquisitions. Je vais simplement
Ci wàllu formation bi, acquisition yi kon muy système d'information géographique nga xam te ni lépp lu ñeel lii di terrain ci wàllu kon foncier ak li nga xam te ni moo di situation juridique bi. Utilisation ay drone daañu ko am, ay GPS ak li nga xam te ni moo di wàllu carte, maanaam production des cartes. Suñu agent yi tey kon nekk nañu ci dispositif yi nga xam te ni mën nañu dem ci terrain bi def topographie ba noppi ñëw reproduire ko. Yooyu nag nekk ay acquis yu am solo yoo xam te ni rek danañu may ci wàllu foncier ñu gën a xereñ. Xeetu formation googule dana dimbali réew mi di gis-gisu direction bu ANAT, rawatina ci wàllu gestion suuf.
Formation bi def nañ ko ci affaire cartographie, def nañ ko ci affaire système d'information. Am na yeneen outils yoo xam ne aussi dañ leen fiy former, parce que président dafa ne xam-xam bi dañ ko partager ak sénégalais yépp. Ñu ngi koy partager ak écoles yi, di ko partager ak yeneen institution wu état bi.
Bi la formation dana bokk kon ci naka la ñuy saytoo bërëb yi nga xamante ni kenn waru fa tabax, waaye itam ay aménagement yu indi problème, rawatina jafe-jafe ak jàppante gi ñu nemmeeku ci wàllu suuf fi ci Sénégal.
Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ñuy woowe travailleur du secteur primaire tey jii xëy nañu dem ci tribunalub Ndakaaru déposer plainte ca taabali procureur ba. Ki ñu plainte moo di directeur général bu Sogas. La ñu koy toppee mooy teg bakkanu doomu aadama ci xott, ndax nee nañu jamono ji ñu gerewee dañ doon nangu ñuy lewatal jur gi ci lu tegawul ci yoon. Loolee nag ñu ne lu ne mën na caa am. Kàdduy leeral la ñuy déglu, mi ngi bàyyee ko ci Mor Diouf, mi ngi bokk ci cellule communication bu travailleur secteur primaire. Ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Ñëw nañ fii ci tribunal grande instance déposer plainte, muy kalaame boo xamante ni intersyndical bi ëmb secteur primaire bi, muy élevage, pêche ak agriculture, dañ ko ñëw jébbal procureur, jëmale ko ci directeur Sogas. Comme ni ngeen ko xamee, ay bés yee passé jëloon nañ huissier mu dem seetlul ñu liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def, liggéey Sogas, muy gàtt gi ñuy rey. Ñu seetlu ni gàtt googu kat dafa am lu ko tënk, muy décret 89 585 boo xamante ni dañu wax ni gàtt bala nga koo rey da nga koy saytu, waaye boo ko rey ba pare da nga koy saytu. Ñu seetlu nag bi ñu grévé banque suñuy loxo, docteur vétérinaire yi liggéeyuñ, directeur Sogas dafa jël décret boobu Salfaañe ko, xotti ko, sànni ko fële. Ñun nag ñu jël huissier mu xoolal ñu loolu yëpp, jébbal ñu kayit. Ba ñu paree ci liggéey boobu, ñu jokkook suñu avocat, mu bindal ñu plainte boo xamante ne tey moom lañ ñëwoon jébbal ko procureur. Di am yaakaar ne nag lii musiba la boo xamante ni procureur dina ci wax, ndaxte bakkanu sénégalais yi ñoo nekk ci xottu gerte. Ndaxte boo jëlee yàpp woo xamante ni kenn saytuwu ko, dugal ko ci biir Sénégal, ci àdduna, ci Sénégal, ci Dakar, yaa ngi nasaxal bakkanu askan wi. Ñun nag donte ay syndicalistes lañ, waaye tamit ay consommateurs lañ.
Waxtaane leneen mu di campagne agricole bi ak xalaat bi nga xam ne Alioune Dia, njiital Force paysanne, amee na ko ci. Gis na ne campagne agricole la bopp ci yenn diwaan yi yëf ya ma ngay dox na mu waree, waaye am na ci diwaan yoo xamante ne ji laaj na ay joyandi. Leneen mu di traité gerte gi, di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte. Moom Alioune Dia di xamle ne daal kilo gerte bi ñu jàpp 275 francs CFA lu baax la, waaye it bépp baykat boo xamante ne ji gis nga ne mën nga am lu ko bu la neexee kon nga dem jaayee ko fa. Moom maire bu Mbëlëxe yamu ca, ndax am na leneen lu mu xelal ñii di baykat yi. Ñu ànd ci leeral fële ci diwaanu Linguère ak Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Nawetub ren bi, Aliou Dia jàpp na ne su tane ci yenn barab yi, bari na ci barab yoo xam ne ni daanaka gerte ak ñebbe ñoru fa.
Am na fu mu baax lool, waaye am na fu mu bon lool. Am na foo xam ne tuuti lañ am. Gox bi boo ko seetee, nawet bi na mu waroon a mel melu ko, waaye nag am nañu, ndax léegi bi nga gisee rek ma dugg ci biir xaal jaa ngi traversé fu nañu di ko dagg te fii la ñoree. Leneen itam boo demoon tey da nga gis kuñ ne am na tuuti de, waaye da nga gis koo xam ne amul dara. Ñebbe ji ñu yaakaaroon ñoo waa Njàmbur muy Jolof gii sax yi dañu ko juddu nu yàq lépp ba daanaka ñebbe moom ren fii may wax ak yow, boo amul 400 doo am andaari ñebbe. Andaari ñebbe ci ñi xam ne dëkkuñ ca kaw ga mooy 2 kilo.
Ci ndorteelab campagne bi nga xam ne nii moom lañ jagleel wàllu njaayum gerte bi te gouvernement bi arrêté ko ci 55 dërëm, njiital Force paysanne ñëwaat di indi ay leeral ci yenn ci baykat yi ak producteurs yi.
Waaw, mel na ni natt nañ prix gerte bi ren ba wax nañ ne 50 dërëm yi ñu ko jëndee woon daaw danañ ci teg itam juróom. Waaye mu bëgg nag askan wi xam ne du ne dañ ne kilo gerte 55 lay jar, dañ ne kenn sañu te jënd lu yéesu 55.
Ci ni loole bi nar a méttee ren, Aliou Dia di ñaax baykat yi ngir ñu jublu ci li nga xam ne moo di mbayum dër, bu ko defee dinañ mën a am luñ jàpp ci noor bi.
Dañoo war a continuer diversification mbay mi. Benn bi ci desit ñu bañ a teg rek mbay mi effectivement ni nga ko waxee ci nawet bi, maanaam bu tawee nga ji, bu taw bi baaxut doo am dara. Nañuy fexe ba mbayam noor mi ñu fexe di ko doxal. Te li mbayam noor mën a génne léeg-léeg mbayam nawet mënu koo génne. Su ko defee na baykat bu nekk xalaat loolu, wut sa tookëru bopp te bañ a wut tool boo xam ne bu ñaayte jotee pare nga ca ruuja la cay delloo, waaye wut leen tookër tookër donte ñam mi ngay def ci biir, di ca def ay arbre yoo xam ne day ñor ay fruits, di ca roose itam donte kaani lay doon ci sa wet, wala nga def ca jaxatu, mbaa nga def ca itam kànje, mbaa nga def ca batañce, lu ca mënta ñor nga yóbbu ko ca marché ba tey léegi mu dal di jar. Te dëkk boo fi dem tey rek am na forage, li ci ëpp dëkk yu mag yi. Forage nag du pour wëgg jur rek ak naan ak sangu, déedéet. Noonu dañ daa jàpp forage yi rek di leen teg foo xam ne fii la tax forage jóg sax àggagut ci. Forage mën nga caa naan, mën nga caa wëgg sa jur, mën nga cay sangu, waaye def ca benn périmètre maraîcher.
Moom mi nag mi ngi sàkku ci nguur gi mu jàppale ci yenn baykat yi nga xam ne dañoo jëloon jiwu yenn opérateurs yi.
Xibaar bu bàyyeekoo ci Gendarmerie nationale di xamle ne guddik démb am na ay samba boy yoo xamante ne ji seen wata 4x4 la ñu yoroon, bëggoon a songu pôle urbain bu Diamniadio. Lu aju ci unité industrielle ya fa nekk la ñu bëggoon a attaqué, waaye gendarmerie bi ñu ko yëgee ci patrouille bi ñuy def ca la ñu kon defee seenub liggéey, ànd ko nag ak brigade gendarmerie ba ca diwaan ba ak ñi nga xamante ne ñoo di escadron de surveillance et d'intervention bu pôle urbain bu Diamniadio, fexe ba defkati ñaawteef yooyu seeni pexe antul. Ba ñu demee nag di leen jàppee, am nay bali fetal yu fa tàkk. Ñoom samba boy ñoo soqi bali fetal, gendarme yi doon jàppante ak ñoom. Ci defkati ñaawteef yi am na ci ñaar ñoo xamante ne ji kon teg nañu leen loxo, mu di lu ñu mën a jàngee ci communiqué bu bàyyeekoo ci Gendarmerie nationale. Mi ngoog pàcc bi ñu jagleel xibaar yu ñeel Coupe du monde ba ñuy du mën a bokk ci boobu la jongante. Sabab li mooy Marseille ba muy football démb, ba muy football kon da caa jëlee gaañu gaañu. Beneen équipe buy dem ci Coupe du monde mu di Ghana siiwal na li sub footballkat yamu fas yéene yóbbu. Tunisie naka noonu, ñu ànd ci leeral ak Cheikh Sadibou Diarra.
D bi ànd ceeg France, Danemark ak Australie. Liste bu amul surprise. Jalel Kadri, sélectionneur bi, jël habitué Aigle Carthage yi niki Youssef Msakni ak capitaine bi Wahbi Khazri. Ghana moom, ñaari gardien de butam yu njëkk yi duñu dem, wante Black Star yi ñu ngi ak effectif bu baax ak ay. Maroc moom ñàkk na kenn ci attaquant wam yi di Amine Harit, dafa am gaañu gaañu ci genou bi ci biir jogante AS Monaco ak Marseille. Mu doon lu métti ci Lion de l'Atlas yi. Axel Disasi bi nga xam ni moo ko gaañ moom, France woo na ko ngir mu remplacer Presnel Kimpembe bi forfait. Marcus Thuram di doom ci Lilian Thuram, jamono ji mu nekk di dox bu baax ci Bundesliga, moom la ñu jël 26e bleu ci liste bu France. Javier Hernandez ñu koy wax Chicharito, moom du dem ca Qatar, bokkul ci liste bu Mexique bi ñu génne tey jii. Gardien de but bi di Guillermo Ochoa ak yeneen cadre yi ku ci mel ni Guardado wala Lozano, ñoom ñu ngi ci biir liste Mexique bi bokk poule ak Argentine, Arabie Saoudite ak Pologne.
Équipe nationale bu Sénégal di gaynde ñoom yegg nañu jamono ji ca Qatar, def nañu te seen entraînement bu njëkk. Ëppoon nañu 10 ak lu teg, waaye am na ñoo xamante ne ji kon ba léegi jot guñu jotandi ca boobi de groupe. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Sadibou Diarra, Mamadou Fall.
Gaynde Sénégal yi tàmbali seen tàggatu gu njëkk jëm ci Coupe du monde kon bu atum 2022 gi lay. 16 ci 26 kon ñi nga xam te ni woo nañ leen ci tanière bi ñoo bokk ci tàggatu gu njëkk googu lay di entraînement boo xam te ni ñu ngi ko amal ca Duhail Arena bu Doha. Ñu ubbi ko nag public bi ni ki 15 simili yu njëkk yi ñoom la ñu seetaan. Entraînement bi daal lañ ci gis moo di tàngul loolu, waaye jamono ji nag li des ci groupe bi kon bàyyeeku nañu Paris jëm Qatar ngir fekk ji li nekk foofe ci joueur ci équipe nationale bi. Ki des star bu équipe bi, Sadio Mané, moom ba tey mu ngi ci loxo fajkat yi, gannaaw nag ñuy xaar rek ay examen yoo xam te ni daañu ko amal ci njeextalu ay bés bile. Gaynde yi nekk champion d'Afrique ñoom nga xam te ni am nañu mbébét lool ci mondial bi ñu dëkkmal, daañu jot lii di drapeau national bi ci yoxoy njiitu réew mi 20 fan ci weeru novembre bi lee biñ ne suba la seen match bu njëkk ci digganteem ak Pays-Bas.
Waxtaane leneen mu di wàllu judo ak Sénégal ak ñetti médaille d'or ak benn médaille d'argent, ñeenti médaille bronze, mujj kon ci ñaareelu place bi. Loole moo tukki ci juróom-benneelu édition Open International Dakar, mu nag topp ci ginnaaw Angola. Mbagnick Ndiaye ak Monica Sagna bokk ci gaynde yi nga xamante ne ji kon ñoo amee or, am ca mbégte mu mat sëkk, rafetlu it jéego yi nga xamante ne ji def nañu ko. Ñu teewlu seeni kàddu ci micro Cheikh Sadibou Diarra, Ahmad Ba.
Waaw, donc dañu ñëwoon fii rek pour confirmer suñu préparation bi ñu doon def. Et voilà, suñu préparation bi ñu doon def lañ ñëwoon confirmer si, et Yàlla def na, may nañu ndam, alhamdulilah. Et voilà, dañuy préparer waat rek pour Yaoundé, parce que week-end prochain am na beneen compétition et dañuy jéem a def le maximum rek pour am foofu médaille d'or, continuer suñu route quoi, incha Allah. Oh, instant yi maa ngi INSEP bu Paris lay entraîné nii en ce moment, ak équipe de France laa nekkal. Donc alhamdulilah, niveau bi foofu ça va quoi par rapport ak yeneen dëkk yi donc.
Mbokki, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.